Non, tey nag, tey Bachir, tey sama yaram dafa xaw a tàng, ndax tey dama ñëw fekk fi tey ki nga xamante ne dafa téye jongoma, moom jongoma muy jeeg bi ci rond point bi, nekk sama mag, nekk sama xarit, nekk sama sœur, nekk ki nga xamante ne tey chaque jour dama yow conseil ma Fatou Mbaye lii ak lii. Mu nekk nit ku baax, jongoma baax. Tey nag sœuram moo xewle, Kia, borom xolu jamaa bi. Yow boo wootee rek xale yi jongoma yi rek kay génn, dëgg neexul.
Loolu dafa leer. Fatou, nuyu naa la, di nuyu Sans Limite yëpp. Tubaar fakàlla macha Allah, nee naa la micro, tubaar fakàlla macha Allah, xale yi dañ la ciy bëgg di la ci gis, tubaarkàlla, ndax yaa ko moom, sa yëf la, lebu Ndakaaru bi, xale bu riis, bu bëri jom, bu am maanaa, bëri personnalité, ma naw la naw lool. Tey nag nga ñëw fekk ma ci bisu Astou Laobé, muy mbégte loo xamante ne ñëpp yàkkamti woon nañ ko yéene ko. Tubaar fakàlla macha Allah, ñu koy ñaanal sëy bu barkeel. Madame Seck bi tey, tubaar fakàlla daal, macha Allah, xola sedd daal, xol féex, tubaarikàlla. Li mu wax léegi tamit, xam nga ndeysaan dafa daw yaram, ndax nga ñu lay takk, sa yaay fekkewul, sa papa fekkewul, mais nga am say mag ñu bëgg la, yërëm la, téye la, yombul. Moo Fatou Guissé ñoo bokk ndey ak baay, may ànd ak moom suba ngoon, guddeeg bëccëg, dara ump ma fi. Mu nekk mag ju baax, mag ju uuf ay rakkam. Astou Laobé tey lii jomb ko de, day dégg heure ménage bu ne mu di ko ñaanal sëy bi jikko te lépp barkeel.
Tey boo moon conseil ba koy doon, lan lay doon ci jigéen buy sëy?
Waa, jigéen buy sëy, li ma koy conseillé mooy mu jël jëkkëram def ko xarit.
Def warul am xarit.
Naa ndax aar bi yaa ma gën a xam. Boo jëlee Non, instant yi nii non, xarit amatul.
am xarit daal.
Te avant sax nag loolu la def, yem na fi mu war a yem, toog ci wetu ay fameem, lu mu am fameem, am jom, am maanaa, am personnalité. Moom xam na boppam, te loolu moo neex, xam sa bopp, xam yaay kan, loolu yombul. Te Astou Laobé xam na boppam, xam na mooy kan, xam na fi mu bokk aussi, muy xale bu diiñ, bu bëri jom. Te tey xoolal li ko bàyyi Modou Kan rëkkal ma staag ma sayar ndaak suñu góor goo nga xam ne tubaar fa kàll macha Allah.
Fi doole ci jamono ji rek, sañse jongo ma nga belli.
Ma sa taag ma attaque la ma defal. Yaa ngi dégg lii. Dem naa def sama première attaque, defaat deuxième attaque ak ma staag ma sayar ndaak, tubaarikàlla macha Allah. Li may conseillé Astou Laobé mooy mu jël jëkkëram def ko xarit, def ko confident, def ko seex, ndax jëkkër ak jabar ay seex lañ, tubaarikàlla macha Allah. Jël ay njëkkeem, ay goroom, def leen mbokk, def leen famille, def ko yaay, jël ay rakkam, ay rakku jëkkëram, ñu nekk ay rakkam, mu ànd ak ñoom, lépp di rafet. Bu nekkee ni mu nekkee woon fii, suñu xel day dal ci moom. Bu demee fa mu jëm daf fay toog, diiñ na, bëri na jom, day kaf, day ree, mais nit fii ak amul bis nga fekk si ko fa, doo xam mooy kan. Ma kontaan ci loolu, di ko ñaanal heure ménage as suufalaaleel rek nga daal di sàjj, daal di jëmbang ak lu ko saf, mu insisté ci loolu.
Waa site bi, looy wax ci ñoom?
Ak Sans Limite da ngay insister. Sans Limite duñ am limite, dañuy insister di sàjj di jëmbang à tout moment ak fi réew mi toll. Wax amul, Sans Limite moo koy rek, du ma waxantoo.
Ba tey ah, ñu ngi ci bisu Kya bi ñu ko xamee Astou Laobé, ki nga xamante ne day bëggal nit ñi, lu mu def nit ñi bëgg ko, mu nekk nit koo xamante ne ambiance ka fooree. Tey daal c'est le joie la daal, tey daal bisu mbégte la. Ma toog ak nag sama frère Massa Taag Massa Ndaak, borom lii bi ngelaw li, borom Masaalikul Jinaan, borom Cambérène 2, ki nga xamante ne moo ma soutenir, ki nga xamante ne moo ma dooleel. Tey nu ma mel rek Baye Modou Kane la, muy frère di lépp ci man, doole jeeg bi ci rond point bi, ñun ñëpp daal. Massa Taag Massa Ndaak daal, xale puissance yi moo ci nekk daal. Massa Taag Massa Ndaak, tey bu la fekkee fii yoon la sa diggante Kya.
Waaw, maa ngi lay nuyu Fatou Mbaye, sama rak, xam nga, sama xarit, sama rakk. Yow maag yow samedi ak dimanche la, beneen jour topp ci, xam nga. Di nuyu waa Sans Limite, sama fii moom sama kër la, ñoom samay xarit lañ, xam nga. Di naan nag tey moom bis bi lépp man la, comprendre nga. Borom ki waxuma Kya, mais ki nga xamante ni mooy borom këram moo ñëw sama place, ñu toog di waxtaan. Ma ni ko waa léegi takk gi kañ la? Mu ne ma jàppal bis. Man ko mais luy jàppal bis? Mu ne ma jàppal bis, boo nee suba suba may naa la ko. Xam nga, ma ni tekk xool Kya, man ak moom, xam nga xamante nañ sama diggante Kya moom kenn mënu kenn du léegi. Loolu boobu du ñaw du dara. Kya bi ñuy xamante man ak moom di jàppante boobu tur amul, artiste amul, dara amul, dañu ànd ànd bu naturel comme ay frère ak sœur, xam nga. Ma xool ko ci bët, xam nga, daal koy xool, ñu xoolante, mu ne ma ne waa léegi comme demee na noonu, nit ki du la may lépp nga jël lépp. Te aussi nit dafa am, il faut dafa am foo yem daal ak nit. Bàyyil man dinaa la revenir, xam nga. Ñu dem, bi ñu demee ma bàyyi ba guddi ma woo as Kya. Bi ma ko woowee ne ko mais Kya, kii li mu wax loo ci xam affaire yooyu? Mu ne ma lu mu la waatal ci sëñ Babacar Sy dëgg la, li mu wax noonu dëgg la ci moom, te woon bu woon woon suba suba ñu def ko suba. Man ko mais dëgg la, mais nit ki yaa moom sa genn, yaa moom, am na loo xamante ni nit du la may lépp nga jël lépp. Yow aussi ci nga bokk, te xam naa ne bu ma ne loon suba ñu def ko. Mu ne ma jàppul jour, li mu la wax def ko. Nit la koo xam benn parole la am, xam nga. Ma ne ko waa léegi bàyyi ba suba man ma jéem a, parce que bis du noonu lañ koy jàppee, di nga waxtaan ak ay kilifa, xool bis bu rafet, affaire yooyu. Mu ne ma jeex na, bàyyi nañ ko sa loxo. Ñu passé le lendemain, ma woo ko téléphone, wax am ku ma ci waxtaanal kilifa, mu ne ma samedi baax na. Ma woo ko Ne ko Kya, mu ne ma naa, ma ne ko samedi de laa wax. Mu ne ma woo ko, woo ko nga expliqué ko, boo ko woowee moom lu mu wax rek baax na. Bi ma ko wooyee mu ne ma samedi lañ koy def, mu ne ma bis bi nga wax moom lañ koy def. Xam nga loolu nekk cër boo xamante ni.
Nii la takk gi ñëwee.
Nii la ñëwee naturellement. Li ma lay wax ni matul une semaine. Mu nekk lu naturel loo xamante ni daf jox na ma cër boo xamante ni xaw ma lii moo raw sax tuddee.
Yàlla moo ko jaale woon sa loxo.
Ki nga xamante ni dañu la ma jàppal bis ma takk, kooku yëg na la te bëgg na la te yéene na la. Kya moom sama digganteeg moom ñëpp xam nañ. Bañ na ko ba man la jàpp, man la bëgg, yemalewu ma ak dara. Xam nga daf ma bëgg te Yàlla tax, daf ma jàpp te Yàlla tax, daf ma yéene, daf ma xaritoo ak man, lépp lay waxtaan ak man. Vraiment sama nit la. May ñaan nag sëy bi Yàlla def ci xéewal, njaboot gu barkeel bi jaay Seydina Mohamed. Xam nga di leen ñaanal li ma lépp lu lépp li ma mën a li ma leen bëgg a ñaanal boog nekkul sax xaw ma ko, parce que lii rëy na te foor na. Di ko ñaanal mu barkeel, Yàlla may leen ci njaboot gu barkeel. Kya continuer ak carrière am, ke aussi Yàlla jàppale ko ba pare mu tourné lépp man la yëre yeeg yëpp dafa yëkkati ay millions ne ma am jëndal ko ay yëre, ne ma bu kenn ne ma bu lépp jëndal ko, ñawal ko lu mu bëgg defal ko ko. Xam nga tourné jox ma xaalis bu bari ne ma demal nga ci kii jaay or yi aji Grazelia aussi sama sœur, sama xarit, nit la koo xamante ni moom man la bëgg. Ne ma demal ci moom, boo demee nga tànnal ko lu rafet mu jënd nga fay ko. Moom aussi bi ñu demee mu wàññi affaire yi ba mu baax. Xam nga affaire yi daal nañu Yàlla lafal cat rek. Di gërëm yéen ñëpp. Aminta Diop sama jigéen nga xamante ni xew bi surprise la woon. Gis nga boo leen gisee ni mu defee sax xam ne bëriwul nit, lépp dañ ko def ndës parce que borom tur moomul xew moomul kii, comprendre nga. Bi ma ko woowee dama ko Aminta ñëwal gaaw, mu sol ñëw lu ma ko def.
Oyof noonu la.
Daf ma bëgg, man la bëgg. Su tëddoon dina léegi ma yee ko nañ ko nañ dem Ndar, mu ne ma pare naa. Yàlla na ko Yàlla moom tamit bés bi Yàlla na ci topp moo Fatou Mbaye sama jigéen bii nga xamante ni kii man maa ko gënal léppam, maay frère am bu mbokkal ndey ak baay. Kontaan naa di leen ko ñaanal prochaine fois nekk ñoom. Yéen aussi seen waa seen gars yi nañ ñëw ñoom it, nañ ñëw ñoom it. Waaw, fi ñu jaar nañ fa jaar ñoom it, lépp nice, ñëpp nekk ci jàmm. Waaw.
Mais Baye, tey boo amoon looy dolli Kya, lan nga koy dolli Astou Laobé?
Mooy mu muñ sëy, sëy neexul. Jigéen bu matoon kenn du ko muur guddi naan ko demal. Sëy matu, sëy neexul te bànneex bi mën nañ ni 3 mois la, parce que jigéen boo leen nekkee 3 mois boo leen paree ngor rek moo fay des. Mi ngi mel ni ngay lekk ceeb chaque jour, di nga dem ba dalay sàppi, mais après li ci des mooy ngor gi. Ngor gi nga koy téewee ak jom gi ak nit ñi xoolee ko nit ñi jàppee ko jigéen la, xelam dafa sëgg. Te Kya elle est naturelle. Gis nga li muy joué ci télé bi noonu, noonu la mel, naturellement la mel ba pare réglé. Kya amul xarit, Kya musta jiitleeg jigéen ñëw ci place bi. Man maay xaritam wala Abdou Major aussi mention spéciale à moom, frère am la boo xam ne da koy jàppale te Yàlla tax, da koy wax dëgg.
Wala Major.
Man su ma werantee Kya ba sonn ndax man dama nerveux ka Major laay woo. Su ma ko woowee Major da koy wàcce ba zéro, comprendre nga. Donc gudd fan gu ànd ak wér, doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan lañ koy ñaanal. Bu gudd Kya bu guddee fan rek mook borom këram, parce que yàgg nañ 6 at du tey te du ay caaxaan. Tey la ko Yàlla tudd, Yàlla na Yàlla rafetal lépp ci barki Seydina Mohamed. Kontaan naa ci waa Sans Limite, kenn du yéen.
Bis du tuut nag borom lay toolee. Tey nag Astou Laobé moo xewle. Su ma toogee fii war na. Tey nag kii ma toogal sama frère la, sama xarit la, sama lépp la. Yàgg nañ du tey boobu ay showbiz yi yëpp boolewuñu. Mu nekk nit ku baax, nit ku mën nitam, nit ku ñàkki ñaan. Yow ku la xam xam la ak Astou Laobé. Tey boo teewee fii tey war na. Maa ngi lay nuyu Major.
Fatou, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu sa équipe bi nga àndal yëpp. Tey moom dama kontaan bu mënuma wax, parce que bés bi bett nañu, mais bëtu mbés bëtu mbés mbégte la. Tey bu ñu toogee ba ñuy maye sama xarit bi, ah sama xol dafay seet daal, dama kontaan. Gisoo tey dama sol jees, dama sol dara, lii laay sol nekk ci xew bi. Xew bi bett nañu mais neex na, sedd na suñu xol daal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko jëkkëram, may ko sa njaboot gu barkeel incha allah ci barke Seydina Muhammad.
Tey boo amoon tey conseil boo koy jox, mu nekkoon sa jigéen, nekk sa xarit, tout le temps yéenay nekk, ku ko gis Major gis na Astou Laobé. Tey boo amoon loo koy dolli, conseil boo koy jox, lan lay doon?
Waaw, dama koy wax mu muñ ci sëyam rek, parce que sëy moom kuy sëy bés bi day neex, mais li ci kanam day xaw a tàng tuuti, mais da nga koy muñ. Boo ko muñee rek di nga ko jàll. Dama naa ko nag muñ, li ci kanam mooy dax incha allah. Waaw, muñ rek laa ko sant nag, toog sëy incha allah.
Ñu amagul loolu.
Di leen ñaanal Yàlla, ñëpp dinañ am incha allah rek. Waaw, ma Marché moom ku laal gu boo toogee fii ba ngoon di nga jaay incha allah.
xaar ba ci kanam wala? Xaar tuuti wala ñi dem?
Non, xaar leen tuuti rek, xaar leen tuuti rek. Waaw, xaar leen tuuti rek. Yow xaaral, yow xamante nañu man ak yow xamante nañ.
Man Major laa bëgg.
Waaw, xamante nañu man ak yow, xamante nañu bu baax.
Waaw, léegi lan ngay wax?
Waaw, ñoom Sans Limite seen liggéey nice na, parce que ñoom ñi ngi def liggéey bu nice si dëkk bi. Sans Limite, ku bëgg a xam dara ci réew mi, man su ma bëggee xam information, ci ñoom laay dem. Ci ñoom laay dem directement, tapé Sans Limite xool. Te ñoom information yu wér te wóor la ñuy def, li ñuy dugal na dañ koy gëstu ba pare doo ko dugal. Loolu moom gën a neex ci Sans Limite. Di leen wax félicitation ak à vous, di leen féliciter, di leen ñaanal gudd fan ak wér ci yéen daal, équipe bi yëpp. Équipe bi daal, di ñaanal équipe bi yëpp wér daal, incha Allah.
Major, dafa mel ni tey frigo lan la tey da nga heure bi waroon na la fekk ngay ambiance.
Damaa xam ne lëmbali la moom nar lëmbali man na amoon moom laa nar kii, parce que léegi heure lëmbali dañ koy day teel tëdd. Heure lëmbali boo xam ne booy sëy ak ay ak kii nii tamit heure lëmbali.
Ah, dafa amoon spécial heure yoo xam heure lëmbal la woon.
Heure lëmbali ak heure Abdou Major, heure yooyu.
Heure yooyu dootul amati. Ay waay Major, bul jooy nag, bul jooy Major. Moussa Diop, ah Diop dollar, borom décoration bi, xam nga ni li belli na, def na jongoma. Tey sa jigéen xewle, lan ngay wax tey ci bis bi?
Xanaa di kontaan rek, ndax Kya man ak moom du tey, moom xam na loolu bu baax, du tey, yàgg na. Kon dama koy ñaanal Yàlla bésam bii, xam nga, mu bokk ci bis yi ñu bind ci aras, Yàlla may ko ci njaboot gu barke, ndax mook mbay mi ko takk, ñoom ñaar ànduñu, du ànd, ànduñu tey, seen ànd dafa yàgg ba pare sincère. Kya du nekk nit ku baax, man ak moom du tey, dafa yàgg. Dama koy ñaanal, muy sama jigéen di sama xarit. Moom man ak moom xamante nañ. Waaw, Diop Dollar jaar ci déco bi, ku ci bëgg rek.
Jëlal ma décoration.
Voilà, mu ngi noonu, yaa ma gën a xam.
Ku ci bëgg rek na ñëw ci yow.
Ci man, waaw.
Bisam.
Yaa ma gën a xam, sa bis daal di neex.